Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jënawaat ak yéen tous les jeudis yi ñu ci ànd ak Abou Diallo ngir décortiquer ensemble li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Dina ci bokk def tuuti un retour en arrière ci li nga xamante ni moom moo di investiture ak congrès bu parti bi di Pastef, am ci jàngatam xëtu yéenekaay tamit li ñu xëyee tey, yenn ci ay sorties, révélation également yu Madiambal Diagne, situation ba am ca Assemblée nationale, saisine opposition bi ñeel Conseil constitutionnel, la situation actuelle également du pays ci wàllu koom. Lépp tey dina bokk en tout cas ci ponk yi ne la waxtaanee ci bi lépp jotaay. Amati naa mbégte loolu dina waat ak yow, Alaaji Abdou Abou Diallo mu sell mi. Maa ngi lay waa patriote dañu abal mu sell mi tuuti rek ma taftal ko ci yow. Donc Alaaji Abou Diallo mu sell mi, dorénavant maa ngi lay ziar di la wàcce sa wàccuwaay yu abu yi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala Muhammad. Fenn ñu ngi am mbégte comme ça su ne di la rejoindre.
Billaay, maa la gën a bëgg.
Émission bi. Di la nuyu. Di jéem a remplacer grand serigne de Dakar bu bees bi.
Kan la?
Alaaji Abdou Karim Gueye.
Waaw, mu sell mi moom tamit nañ ma abalaat mu sell mi, ma jox ko.
Mooy jaraaf Yuusu, jaraaf Abdou Karim Gueye. Parce que Abdou Karim Gueye temps yi moo jël.
Ii, Abou temps yi.
Moo remplacé temps yi nag jaraaf.
Pare temps yi dafa takk bu mel ni
ak grand serigne de Dakar. Temps yi moom mu ngi yëngal dëkk.
Gis nga grand buba mi.
Dégg lu wax, nee na mooy Badara 2.
Waaw, keroog nee na moom mooy rakku Badara Gadiaga.
Nee na mooy rakku Badara, mais comme moom Abdou Karim Gueye Ndakaaru ak maamam Ndakaaru, léegi Serigne Dakar ak jaraaf am nañu remplaçant.
Waaw.
Léegi kay bu ñu nañ ci yokk Xrum Xax bi, jaraaf. Jaraaf bi Serigne Dakar.
Ay abu nag, kii Karim moom mooy doomu ndey Jaga Seck. Yow yëgoo loolu. Neen ma subhanallah.
Loolu man du ma ci nii laay def rek de nii.
Yaa malikal mawt.
Parce que sama Karim dafa tëb bëgg a génn biti studio bi.
Dafa tiit.
Dem bay bëgg a daanu, man bàyyi ma ne ma faxas rek nii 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 rek, laa xawla wala xawata. Ba sant Yàlla penn, mais yéen a ngi yëngal réew mi.
To Karim, il est bon.
Non, yéen a ngi yëngal réew mi. Di neex di nuyu ñëpp nag, di am mbégte di nuyu ñëpp. Di tey moom sama nuyoo dama koy yóbbu ba Toulouse.
Waaw.
Nuyu sëñ Bamba.
Waaw.
Di ko ñaanal nag.
Koo koy sëñ bu mag bi.
Waaw, di ko nuyu suñu goro bu baax boobu. Xam nga goro buy toppatoo ay goroom. Dafa am solo.
C'est normal, loolu yoon bi.
Ñaanal nag Yàlla may ko.
Yéen yéenay sama bunt ci moom.
Yàlla may ko ay soxna Jaara, ay Serigne Touba.
Amin.
Yàlla may ko lépp ci njaboot gu barkeel.
Amin.
Waaw, ci taxawaayam. Ñu koy nuyu nag parce que yëg-yëg dafa fort quoi.
Mooy kilifa gi de.
Bamba dal. Fi mu ne nii moom loo ñu def ñu baal la ndax Bamba.
Dëgg la, sama Bamba boobu.
Waaw, loolu daal Bamba ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom jóoba juba Neex a bëgg, il est tellement adorable, mon mari.
Waaw, nuyu ñëpp nag, am mbégte.
Tàmbali ci man, yem ci man, noonu la ko waxee.
Te noonu Penda seul.
Nee na ma yow képp, yow dong. Seul.
Bamba Penda seul.
Amul leneen. Mu xam na loolu sax, moom deful.
Pacte bi moom ñun ak yow mooy Penda seul. Kase.
Maa la ko wax.
Waaw, loolu moom mooy pacte bi.
Maa la ko wax.
Parce que Penda moom am Penda moom yombul.
Maa la ko wax.
Boo amee Penda nag da nga koy téye def ko Penda seul.
Te loolu farata la bu ànd ak sunna.
Laa ilaaha illallah.
I'm telling you.
Maa la wax lii.
Abu, yow fu mu ne nii gën naa kontaan ci yow, dinaa la defal ay duwaa.
Penda, ñu ngi lay nuyu.
Jagleel la ko.
Penda, damay balaa ñuy commencer émission bi nag, xam nga ku bu sa dëkk xewlee nag. Da Pikine. Yow gàmmu Dagana keroog fii nga toog woote.
Waaw.
Pikine nga ma dëkk, màggee fa, juddoo fa. Mooy gàmmu Pikine, mooy le 13.
Tuuti tegal ñu affiche bi.
Waaw, le 13 mooy gàmmu Pikine. Gàmmu Pikine nag, gàmmu sëñ Mansour si borom daara. Xam nga Pikine, sëñ Mansour dafa am kër foofu. Kër gu mag, ñun ñu doon ko tuddee bi ñu nekkee xale suñu château bi. Donc gàmmu Pikine bi ñu nekkee xale si lañ foowee, si la ñu màggee, si la ñu xam lépp. Nàmpatal ñu si woo nag. Njëkk Pape Ngagne Ndiaye. Waa Pikine la. Chérif Dia. Ñu ngi leen ci woo.
Ah, tuuti ani affiche yooyu tamit nag bul saboote.
Habib Faye aussi tamit gis naa ko moom en tant que journaliste.
Alaaji Habib Faye bu TFM bu Pikine.
Faye bu TFM bu Pikine. Démb moom avant première yi la ma commencé wan.
Taalibe Tijaan.
Baas yeeg yooyu akkan Chérif Dia gisaguñ ko nag sa caam mi.
Chérif dafa doy waar kooku.
Chérif te waa Pikine xayra wala
Journaliste bu neex la rek muy toog ci télé bi di wax lu ko neex.
Donc ñu ngi koy woo mu ñëw wuyu si ñu, ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu si gàmmu gi. Di woo l'ensemble des maires. Surtout Mbaaw nga xam ne yaay sëñ Mansour fa la dëkk, ñu ngi woo Abdou Karim Sall. Woo les maires des communes ñu ñëw jàpp ci comme niñ ko daan defee si ñoom Pape Abdou Ndoye ak ñoom ñëpp. Beneen bi ci topp mooy gis nañu ñu àndoon ak sëñ Mansour.
Waaye man dama man tuuti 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 ani affiche Abou Diallo bi tamit.
Non mais dina ñëw tuuti tey de tuuti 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 Yoof waa Yoof dañ daan ñëw ci gàmm gi.
Waa Ngor ak Yoof dañ doon ñëw ci gàmmu gi, ci lañ bokk. Tuuti dugalal ma sama affiche.
Da ko war a dugal de.
Mais dina ñëw tuuti. dina Tuuti tuuti dina ñëw, dina ñëw, incha Allah.
Ah, lii tamit. Xam naa cat la, mais après façon bu ko tegee tamit.
Dina ñëw.
Ñu dikkaat ci rek ci nu mu gën a yaatoo.
Mais ci loolu daal ñu ngi ciy woo ñëpp. Woo ci famille El Hadj Doudou Wade, Pa Dame Diop Mansour. Gis nañu ci bu baax taxawaayu Modou Mbène Diop ak Aïda Mbène Diop. Bi ci topp nag ñu ngi ciy woo suñu papa Demba Diop Sy, maire Tivaouane. Parce que sëñ Mansour moom, man foofu laa xamee Demba Diop Sy, Pikine. Bi ñuy nekk xale, sëñ Mansour fu mu taxaw nga gis Demba Diop Sy taxaw ci wetam, Pa Dame Diop Mansour. Mais comme Demba Diop Sy mooy maire Tivaouane nag, mais gàmmu Pikine dafa bokk ci moom. Ñu koy woote di ko ñaanal nag. Muy suñu papa ju baax. Di woo état bi, ministre des infrastructures. Ñu dem defar eggali tali yi Demba Diop Sy tàmbali Tivaouane.
C'est important.
Parce que bokkul ci ay compétences am. Mais Demba Diop Sy tali yëpp, dëkk bi yëpp xotti na ko, def ko ay tali ci ay moyens propres am. Donc may ñaan nag état du Sénégal ñu ñëw ñuulal tali yi. Bi ci topp moom di ko ñaanal ci taxawaayam ci taalibe yi. At bu ne mooy solal taalibe yi yére. Ba mu nekkagul maire. Xam nga koo xam ne nekkagoo maire, am tali bu ñu la tuddee Tivaouane boo xam ne yaa ko defaral sa bopp. Te maire missionnaire la. Du maire municipalité. Maire missionnaire la. Maire bu mag ñi wóolu la. Ma koy ñaanal nag, sama soutien ci moom ak sama taxawaay ci moom, c'est inconditionnel. Parce que Yewwi Askan Wi dama doon ñaan Yàlla bu mu gañee Tivaouane. Seydi Hadj Malick yàlla nañu tegal loxo Tivaouane ci loxo taalibe. Far Yàlla mbir mi ñëw ci Demba Diop Sy, ma xam ne ñaan gu nangu la. Moo tax moo fekkee jumaa ji, moo fekkee lépp. Te yéene bi mu am ci Tivaouane en tant que taalibe dafa yaatu. Te dafa bari. Ñu koy ñaanal nag fan wu gudd ak wér.
En tout cas nekk na événement bu nga xamante ni suñu événement la, muy gàmmu Pikine bi. C'est dommage que tuuti jotul teg affiche bi. Donc mu ngi nii, gàmmu Pikine Serigne Mansour Sy, le 13 juin 2026 lay am foofee ca Pikine, kër borom daara ji radiyallahu taala anhu. Pare nag di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu. Voilà, donc nag nekk événement bu am solo le 13 juin incha Allah, une date à retenir.
Foofu lañ doon yóbbu suñu big yi, ñun ñi doon def examen, sëñ Mansour di ñu ñaanal.
Xam ngi nii tuuti ñëw na tuuti, xamoon naa dina ñëw.
Dinañu xam nga bigu sëñ Mansour yooyu nga doon dégg. Mooy kuy examen, kuy def leneen. Démb rek sama benn tata Adja Naani Diop, ñu koy wax Miss Pikine. Moom moo gënoon rafet Pikine en 70, ñu koy wax Miss Pikine Adja Naani. Dama dugal affaire bi rek, mu ne ma big yooyu man seede laa ci bi may nekk de la fosse. Donc ñu bëgg nag gars yi ñëw delloo si seen Penda, yow woote bi ma wooteel nii neex na ma trop.
Incha Allah, incha Allah. Ah yow tamit, yow loo yow foo pikiru ñu naan fa ay daw.
Amuñu lu dul Pikine.
Waaw.
Isaaxa Diop nag, maire commune est. Foofu la kër sëñ cité sëñ Mansour nekk.
Waaw.
Donc ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax.
Waaw.
Ak autorité yëpp nag.
Sama xarit la woon waaye daf ma bàyyi léegi.
Kan, Isaaxa?
Isaaxa, waaw.
Xale bu yaru la.
Daf ma bàyyi, mais sama xarit la woon.
Mais Isaaxa maa ngi lay yii ñàkk bàyyi Penda wóorul. Maa ngi koy woo.
Sama xarit la woon, waroon nañ sax def man ak moom benn
Non, maa ngi koy woo fii mu ñëw taxaw. Ñu ci maire Abdoulaye Diop ginnaaw raay ak ñoom ñëpp ñëpp nañu ñëw. Di woo di wax nag bu baax njaboot Seydi Hadji Malick. Abdou Aziz Diop jiite ko. Muy kuréel gu am solo foofu biir Tivaouane. Ak maam Khalifa Sall. Ci ñi nga xam ne ñu ngi xeex pas-pas yi.
Maa la ko wax.
Jërëjëf. Ak sëñ Habib Sy nag bu sëñ Mansour, taxawuñu nag, taxawuñu nag.
C'est important. Mais Abou, tey dafa am xew-xew bu Sénégal nar a amaat de vendredi incha Allahu rabi, le grand chroniqueur Badara Gadiaga qui signe son retour. Lii nag moom xew-xew la, gis naa internet bi ñëpp a ngi ciy kontaan, xale yaa ngi fecc, ñii jubilé ñi ngi jubilé, ñii génne sarax ñi ngi génne sarax, ñii léemu ñi ngi léemu, ñëpp a ngi waajal fu mu ne nii le grand retour de Alaaji Badara Gadiaga mu sell bi.
Ndaw
Waaw, patriote nañ ma abalaat mu sell mi, ma daal di koy joxaat Badara Gadiaga.
Ndaw lu rëy, ñu wax la Mansour Mbaye daan wax. Ndaw lu rëy. Lu rëy, vendredi kenn du nelaw.
Maa la ko wax.
Am na ñoom du ñu nelaw vendredi. Vendredi kenn du nelaw.
Mais nañ ko tàmbalee ki sañse bi Badara nar a sañse bi.
Waaw, mais xam nga loolooy ndaanaan. Xam nga, c'est-à-dire émission bi ñetti pàcc la. Dafa am ñii dañuy seetaan Badara ndax xam-xam. Ñii di seetaan Badara ndax xam réew mi. Ñii di seetaan Badara ndax bëgg ko ci courage am, mais ñenn ñi dañuy seetaan Badara ci élégance.
Man élégance bi moom si jiital de.
Dafa tax ndaw ñëpp, Badara tax ndaw ñëpp uti trois pièces. Gis nga Karim nee na la léegi def na Badara deux. Te mu yàgg koo def nag. Te yére bu mu sol benn yoon dootu ko solaat.
Maa la ko wax.
Bi mu sol ci télé bi foofu noonu, ñu ko koy ñaanee, bu yegsee si la koy defaat ci paquet dem joxe.
Maa la ko wax.
Lu mu sol du ko solaat. Donc Yàlla barke lool mu nag jàkkaarloo nag. Jàkkaarloo 4000 cadres taxul jàkkaarloo daanu. Yónni nañ ay ministre taxul ñu mën ko daaneel. Yóbbu kaso taxul jàkkaarloo fay. Tey Badara ngi nii di delluwaat jàkkaarloo.
Tey mu neex.
Tey mu neex. Ni ko Bougane waxee woon, tey mu neex. Te ñu xam ne nag jàkkaarloo, borom jàkkaarloo ngi dellu siwaat, jàkkaarloo, jàkkaarloo ak Sénégal. Parce que foofu la toogoon ba Sénégalais yëpp déglu ko. Foofu la toogoon changer loi bi nga xam ne moo naroon lool askan wi. Foofu la toogoon leeral lan mooy problème mu ASER. Ba tey Yàllaa ngi leeral mbiru ASER tey. Foofu la toogoon wax Sénégalais yi ni Al Amin Lo du ñu muñ. Munoo ñëw muñ loo. Foofu la toogoon aussi tamit jàkkaarloo gars yi, wan leen ni liberté d'expression day am fii, démocratie day am fii. Donc tey Badara buy delluwaat foofu nag, jàkk bés la. Kooku samedi sax, heureusement ba samedi nekk jour férié. Xam nga samedi ñu bari duñu liggéey. Heureusement ba samedi, damay ragal sax boo moytul samedi, est-ce que duñ ko maye?
Ah, dañ ko doon maye de.
Dama bëgg président de la République maye samedi chômé et payé, ndax ki war a wax vendredi, foofu ñu seetaan ko ba fajar.
Ah, maa la ko wax, maa la ko wax, dina neex, dina xubata, dina dagal.
Ki war a wax vendredi. Non, gouvernement bi sax dañ koy seetaan. Ancien premier ministre day seetaan.
Maa la ko wax.
Kon day leen ni vendredi liggéey du am.
Mbokkum dayum Cheikh Gadiaga.
Mbokkum day Cheikh Gadiaga, waa sës si moom rëkk nag.
Doomu day Abou Diallo ak Abdou Karim Gueye Xrum
Waaw, non, loolu ak Abdou Karim, Cheikh Gadiaga frère, sës si moom rëkk nag.
Parfum Badara bi di xeeñ ba fii.
Wa déggoo li ma la wax.
Te Laalagu ko.
Di Almadi ci boppam 6 mois nee nañ déggatuñu parfum bu neex.
Maa la ko wax.
Xeeñtootuñu parfum bu neex. Donc kon nag ñëwu Badara Penda. Tey bi affaire bi jàllee ba léegi mu ngi riir. Suñu téléphone
Mu ngi riir moom, donte ne bi ñu ko teggalee bracelet bi, ñu bëri nag ñu ngi doon posé ay question ndax day delluwaat jàkkaarloo ou pas.
Non, xam nga quelque soit alpha, fa la ñu takk, fa la yëf yi tàmbalee woon. Donc njukkal la. Xam nga Badara dafa am kóllëre. Te dafa mën faj feddali kóllëre. Parce que TFM dund na lu nekk ci 2 ans yi.
Dëgg la.
Jàkkaarloo boobu tey moo tere woon nelaw pouvoir bi. Ñu yónni ministres yi, activer réseau yi, xañ leen lu nekk. Tey Badara aussi tamit bu dee foofu la toogee woon, ñu tooñ ko foofu ci injustice. Ja TFM aussi am ci taxawaay. Ñoom Bouba Ndour am ci taxawaay nag. Depuis ñu téye Badara nag tooguñu. Ñoom ñëpp solidaire, xeexle ko, jàppale ko.
Ils sont tellement solidaires, même keroog ci convocation Pape Ngagne bi, ñoom Bouba, ñoom ñëpp ñëwoon.
Bi mu génnee, non, très bi mu génnee ka bi ñu génnee kaso, dañu déplacé jàkkaarloo indi ko ba këram.
Dëgg la.
Pare nag ñu tekki bracelet bi. Kon li Badara def nii wane na ni tey kóllëre la.
D'accord.